Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk yi, fu ngeen maa nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di santaat borom bi tabaraka wa taala ci delsiwaat jotaay bi nga xam ne dañ ciy waxtaane koor ak àtte yi nga xam ne aju na ci weer koor. Bu mel na tey jii war a nekk jotaay juróom-benneel bi ci tomb yi nga xam ne doon nañ ko junj ci jotaay yi mujj ya. Bokk na ci tomb yooyu noonu ñu fas yéene waxtaane tey insha allahu taala mooy atteb koor. Atteb koor, woor weeru koor dafa nekk farata ci bépp jullit, dafa nekk farata ci bépp jullit boo xamante ni bu am xel la ba noppi nekk maanaam ku majeur. Xëy na am na ay sart yoo xam ne aju na ci, waaye insha allahu taala danañ ko leeral ci jotaay yi di ñëw. Waaye daal ci ak xamle gu gàtt rek mooy maanaam woor weeru koor dafa nekk farata ci bépp jullit boo xamante ni am na xel ba noppi nekk majeur. Ñu waxee ko am xel nag day génne ko amul xel, ku majeur day génne koo xamante ni xale la. Lu sax la ci alquranul karim borom bi, ndaka noonu sax na ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak dëppoo am na ci. Dañu jiitu woon ak mujj ñëpp dëppoo nañ ci ne dafa war. Dañuy wax ne maalum min ad-diin la, dafa bokk ci mbir yi nga xam ne lëntut, dafa leer nañ nañ nañ, ba tax na ku taxaw fee ne weddi ko am na du am benn kii buñ maanaam day am ku taxaw fee ne maanaam nekkut lu war. Danañ ko leeral ci kanam insha allahu taala. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala di wax ne eey yéen ñi gëm, maanaam farataal nañ ci yéen, farataal nañ ci yéen koor comme nii ko farataale maanaam ci ñi leen jiitu woon, min ladun aadama ila samanina hada. Ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon nekk na loo xamante ni lu sax la ci alquranul karim. Na feneen fu borom bi di waxee ne képp fu teewe ci yéen weeru koor na woor, fa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Dag noonu sax na ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim yëpp génnee nañ ko. Suñu yaay Aïsa jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu wax ne bisub Ashura day waa Quraysh daanañ ko woor ci jamonoy jaahiliya. Naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko woor, naka noonu ba mu ñëwee Madinatul Munawwara na ko woor, digal nit ñi ñu woor ko ba ñu farataale weer koor nga xam ne maanaam farata la, dañu farataale weer koor la bàyyi bisub Ashura, day wax ne ku mu neex na ko woor, ku mu soob tamit bu la neexee mën nga ko bàyyi. Maanaam saalika daal weeru koor gi daal mooy nekk li farata ci yéen. Kon woor bisub Ashura nekkut ci yéen farata. Borom xam ne dañuy wax ne ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel ci gàddaay gi, mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigee Màkka dem Madinatu Munawwara, ci lañ ko farataal. Sax na ci beneen xadis boo xam ne Buxaari yi Muslim génne nañ ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne lislaam ñu ngi ko tabax ci juróom, mooy nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, naka noonu tamit Muhammad ndawam la, taxawal julli, joxe asaka, naka noonu tamit woor weer koor ak maanaam aji baytullahi xaraam te mooy Makka ci ku ko man. Kon woor weer koor dafa nekk maanaam ab ponk ci ponki maanaam lislaam yi, dafa nekk ab ponk ci ponki lislaam yi, ba tax na ku ko bàyyi maanaam wax ne daal koor daal nekkut lu war, koor daal nekkul lu wax, nekkul lu war, su boobaa dañuy jàpp ne kooku murtad la, kooku kaafir la, murtad lañu noonu.
Dafa weddi loo xamante ni ak dëppoo am na ci, dafa nekk loo xam ne ni maalum mina diini la, maanaam ak xam ko daal nekkul loo xamante ni lu kii la, lu lënt la, ay ponk la ci ponk lislaam yi. Kon su boobaa lay war ci moom mooy atteb koo xam ne dafa murtad, wal yaas billah. Bu fekkee ne nit ki da koo wax ne maanaam koor daal da koo bàyyi, waaye nag ci ak càgganteem la amee, wala ci ak tàyyeelam, wala daal da koo bàyyi nii rek, da koo bàyyi nii rek, waaye daal moom saxal na ne daal koor lu war la. Su boobaa kooku na xam ne ku génn ak toppañi noonu, kooku ak kàccoor la. Naka noonu tamit li war ci moom na tuub dellu ci boroom tabaaraka wa taala te fas yéene dem woor yi nag, waaye daal duñ ko jox àtteb maanaam ku murtat, donte ak wute am na ci borom, waaye wax ji gën a dëgër mooy ab julli lañ koy jàppee ba léegi. Waaye nag ku génn topp mi ngi noonu, na xam ne mi ngi ci danger bu rëy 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 rëy, danger bu rëy rëy rëy, loo xam ne bu ci faatoo na xam ne daal yéeme na daal. Kon daal koor dafa nekk loo xamante ni lu war la, lu sax loo xamante ni amut ak lënt. Dem rek maa ngi liir ci benn journal ci benn dëkk boo xam ne Pakistan, ñu wax ne dañu am benn loi boo xam ne képp ku xot ci maanaam war may koor, maanaam koo xam ne day lekk te ko rek, waaw, ñu gis daal ñu jàpp leen leer na Yàlla daal doo woor, sa ñàkk woor gi daal tegu ko fenn pour maanaam ci sa bakkan. Su boobaa dañ lay jàpp tëj la 3 weer, daal lay amande xaalis. Muy lu am solo loo xam ne su fekkoon maanaam réew yi dañuy dund lislaam bu baax a baax a baax a baax, su boobaa dañuy teg ay loi yoo xam ne képp ku xotti maanaam war may koor, ñu am ay daan yu diis yu ñuy teg ci sa kaw. Kon mbokk yi, ñuy taxaw foofu bu subaa jàmm incha allahu taala ak yenn mbir yi nga xam ne aju na ci maanaam koor ak àtte yi nga xam ne aju na maanaam ci weeru koor. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.